Nga tey nga yaatal sa actualité du jour.
Maa ngi la koy wax léegi, ab information judiciaire bu ñu ubbi ba waral doyen des juges daal di convoqué ñetti cadre yoo xamante ne ni dañu nekkoon ci régime Macky Sall bi ñu génn. Ñu wax ne nag lépp jëm nag ci mbirum ArcelorMittal boobu nga xamante ne ni depuis 2011 ci la état bu Sénégal daal di décidé woon attaqué li nga xamante ne nii rek moo di ArcelorMittal moomule ci kanamu chambre de commerce international, ci non respect wu engagement yi nga xamante ne nii jëloon nañ ko ngir rek lu jëm ci développement et de l'exploitation du gisement de fer de la Falémé. Sénégal nag doon réclamer ci lu tolloog 3300 milliards yoo xamante ne nii bëggoon nañu waa ArcelorMittal daal di leen koy jox, ba ñu dem nag bay wax ne Sénégal dina bëgg ñu jox ko lu tolloog ci 1600 milliards yoo xamante ne nii waa ArcelorMittal ñoom ñoo ko waroon jox waa État bu Sénégal. Le 3 septembre 2013 nag, kii di chambre de commerce international daal di condamné nag ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo di waa ArcelorMittal ci manquement yi nga xamante ne nii gis nañ ni ñoom multinational boobu def nañ ko, ñu daal di leen di poursuivre. 14 le 4 juin 2014, cabinet américain boobu nga xamante ne nii Hamilton moom moo représenté ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di waa kuréel googule. Ñoom nag annoncé na ni ci kanamu yoon daal dinañu signé ab accord boo xamante ne nii dinañu joxe ci lu tolloog 150 millions de dollars. Bu ñu ko xaymaa ci franc CFA, mu nekk 90 milliards de francs CFA. Moom waa cabinet bi wax li ni mel. Waaye nag bu ñu xoolee ba xool, sukkandiku ci Libération, nee nañu nag nañu doon gérer mbir yi daal jaaxal na leen lool bu baax a baax, ndaxte dañu jëloon li nga xamante ni moo di xaalis bi daal di koy virer ci ñaari sous compte yoo xamante ne nii benn bi Carpa lañ ko dippee, mu ngi domicilié wu ci banque bi di BNP ak Paribas, nga xamante ne nii avocat français bi moom moo ko daal di gérer, ñu koy wax François Meyer. Nee nañu nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di état wu Sénégal, seeni avocat yi nga xamante ne dañ leen a waroon daal di xoolal dossier boobu, nee nañ ñoom yëguñu woon négociation yi benn yoon ci jamono bi Macky Sall di négocier yi ni mel. Moo tax ñu daal di ci génne seen loxo ba set ci wecc, daal di jël distance ci mbir yi. Oma mu mel ni nag dossier bi fi mu toll nii dañ ko daal di yëkkatiwaat ba ñu wax ne daañu convoqué ñetti dignitaires yoo xamante ne nii ba léegi nii xamaguñu seen tur yi ndax coowal ArcelorMittal boobule.
Waaw, coow loolu nag coow lu yàgg la, parce que ci jamono nguuru Abdoulaye Wade la woon. Mais après bi Abdoulaye Wade daanoo, Macky ñëw. Ci la lu mu doon nëbb la. Waaw, lu mu doon nëbb la, parce que nguuru Sénégal, ginnaaw ba mu gañee, mënoon na ci gañee ay junni milliards ci kopparu CFA. Mais dañoo dem ba ci biir, Abdoulaye Wade moo ñu ko annoncé woon. Maa ngi fàttaliku, bu ma juumul, ci résidence Mamoun bii la Abdoulaye Wade ñëw benn digg bëccëg njolloor gi, def conférence de presse bu tàng, def ay révélation ci mbiri ArcelorMittal, wax ni nguuru Sénégal, ginnaaw bi mu gañee procès bi, dafa am ay arrangement yi am. Arrangement yi nag mooy 1000 milliards yi ñu ci waroon a gañe ci procès bi, danoo arrangé wu ba liñ ci am sax est-ce que mat na 100 milliards. Léegi nag loolu yéemoon ñu bari ci jamono boobu. Amoon na ay procédures yu ñu ci doon def ci xaalis bi, fa la duggul, arrangement bi nan la demee. Mais finalement dem na ba mbir mi mujj a féete boor. Waaw, parce que boobu Abdoulaye Wade ñu ngi song ci mbiri Karim Wade, mu ñëw génnee dossier bi, ñëw teg ko. Léegi nag bu ñu demee ba tey jii, ñu bari fàtte woon dossier boobu, parce que dossier boobu ñu bari amatuñ ci xibaar. Mais lan moo waral ñu dem ba waxtu wi ñu génnee dossier bi ci xaalis bi ak compte bi nga ko dugaloon, ñu ne ñett ci ay dignitaires ñi ngi ci? Ñëpp xamoon nañ ni coowal ArcelorMittal am na, dossier boobu takk na suuf, mais les tenants et les aboutissants, lan moo nekk ci biir dëgg ak dëgg ak ñan ñoo ci laale, xamuñu leen woon. Léegi nag pourquoi attendre ce régime doog di ci ñëw? Kon lu am solo la, mais li nga ciy jàngat rek mooy nguur du nëbbu ab askanam.
Surtout que bu dee liñ ko dénk da ko bokk ak askan wi. Loolu tax nguur gi nii des fois ñu def loo xam ne day wëlbatikuwaat seen kaw, maanaam nguuru Diomaye ak Sonko gi. Mais boo gisee muy wëlbati seen kaw di yéem nit ñi, mooy tàmm lu ñu loolu. Ñun suñuy nguur buñ mësaan di signé di dugg ci yenn, ñun daawuñu yëg. Léegi ngay dégg ñu ni la Sonko ñëw tax na am na boru 4000 milliards bu ñu nëbb, mais yow dañu ko daan nëbb, maanaam 1000 milliards ci compte bancaire, wala ñu ni la xaalis Sénégal ci rapport d'exécution budgétaire ñi la toll, ñu naan budget bi yëpp dañ ko lekk ci fonctionnement, def ñu ko ci investissement. Li daan am la, mais daawuñu ko yëg. Loolu tax ji nga transparence ak benn gouvernance baax, maanaam bu la dénkee, bul ragal yow, même des fois bul ragal yow wax askan wi lii moo xew. Même bu lay critiquer, waxal ni dërëm bi fii la dugg, fii la jaar, fii la jaar, fii la jaar. Parce que bu doon ni tey jii loolu nguur Macky Sall di imaginer 2012, 2011 ba tey jii, bu doon ni lijjanti woon nañ ko, kon duñ dem ba tey jii coolu di dellu siwaat ban ci tudd ay nit. Léegi nag dossier boobu ñu naan ni ngi ci tudd ay dignitaires, xaalis bi mi ngi ci ab banque di nga doo boobu du dossier boobu kese. Man dama jàpp ni bépp dossier boo xam ne tey jii mi ngi woon ci nguurug Macky Sall, buñ ko jeexee fekk ci lu mel nii, maanaam dafa bari loo xam ne dañu ko daan nëbb te ay njublang moom moo ci nekkoon. Tey jii loolu da nguur gi, dama ne la du ArcelorMittal, mais dossier yu bari tey jii bu ko yëngalee am lu feeñ. Parce que ñi fi nekkoon maanaam dañ doon dundee askan wi, dundalu leen. Bari na ci ay dossiers yu ñu doon turu ci signé ci turu Sénégal, njëriñu Sénégal nekku ci woon. Nan lan daan def ba ci am? Parce que dossier boo xam ne dem nañ ba tribunal na war nañ fay Sénégal ay junni milliards, ñuy négocier di négocier ba Sénégal amu ci téeméeri milliards. Mais négociation ñan ñoo ko def? Est-ce que dañ ko defoon ci intérêt Sénégal wala dañ ko defoon seen intérêt bopp? Man leen rek lay ñaan fi may tëjee mooy mu bañ a doon calmant, parce que jamono ji ngay jëli mbiri ArcelorMittal, mais am na ci dossier yoo xam ne démb la, démb la. Dossiers yi lan war a topp ba xam ñan ñoo ci ne. Imaginez bi mujj président mu ne dafa am ab immeuble buñ jaayoon, mujj di ko fayeeku comme location. Mais loolu mun ak président de la République waxam du caaxaan de. Loolu waru ko wax rek ñu xëy rek ku ne jàll ci li nga neex, mais ña ca laale ak ña ca def ñëpp da leen war a topp.
Mais kii borom kii bi nee na dina fay.
Non, je ne parle pas de fay. Man damay wax ni du moom dong, maanaam dossier boobu mënul doon Cheikh Seck rek, mais ñan ñoo nekkoon ci ginnaaw loolu ba tappale yooyu mën a am.
D'accord.
Loolu tax pour man justice bi li ñu war a def te njëkkee ko ci président de la République mooy bépp dossier bu ñu fi fekk, bu nu sàng kenn sutura, bu nu jàppal kenn tànk, nañ ko jébal yoon, yoon def ci li ko war. Des fois ñu ne yoon moo yéexal mbir yi, mais est-ce que li leen war a jox ci ay dossiers ñu ngi leen koy jox ba mën a def seen liggéey normalement?
Merci, jërëjëf, am na solo. Son yi bu mu mel ni yàqu-yàqu yi, comme niñ koy waxee, bari na. Looloo waral Sénégal ba mu doon réclamer ci lu tollook 1600 milliards, Macky Sall bi mu ñëwee dañoo négocier mbir yi ba mu nekk 90 milliards yoo xamante ne ni avocat yi nga xamante ni sax ñoom ñoo doon topp affaire bi te état jëloon leen, nee nañu sax négociation yi ñoom yëguñu ko woon, ba mu jógee dañu cee génne seen loxo toog di seetaan.
Jërëjëf ma jigéen. Am na solo. Xam nga Omar mi ngi koy wax léegi, bari na loo xam ne dafa réeroon Sénégalais yi. Yenn yi dañ la koy techniqueal ba mu ëpp ba nga xam ne jàpp nga ni sax waroo koo xam, te mu nekk loo xam ne da nga ko war a xam saa su nekk. Comme li waa ji laaj mbër mi bari ki dem ni ko lu muy fayeeku, promoteur bi ni ko déet duñ ko wax, mu ni ah kay, parce que Sadio Mané ak joueur yi bari li ñuy fayeeku sax dañ koy xam. Am na ci loo xam ne du waratu a nëbb. Bokku la koo xam nag sooy buy liggéey la ci barab. Loolu moom la muy fayeeku moom ak ko koy fay képp la concerné. Yoonu kenn nekku ci. Waaye dafa am ci ay jamono boo seetloo bu passé président, premier ministre, ministre de la justice ak ministre de la jeunesse ak sport képp la ñu xamoon. Yi ci des, comme ni ko Omar waxee, daawuñu xam na muy doxee, daawuñu ci communiquer. Ñu nag bi ñu ñëwee dafa am yu bëri yoo xam ne dañ koo wàcc ci mbedd ba nga xam ni loolu mooy waral ñu naan ñii xamuñu état wala duñ ay homme d'état wala wala wala. Te fekk na Sénégalais yi boo leen di jiite da nga leen a war a wax li xew. Te lii dëgg mooy bi ñu xàmmee ba léegi lu ci bëri Sénégalais buñ ko fàttalikoo, buñ ko xamee, li tax muy naqari seen xol mooy dañuy xam ne am na yu bëri yu fi jaar. Te buñ doon demul woon ba 2029 bii, 2025, Yàlla nañ fa àgg ak jàmm, 2029, bu ñu demul ba àgg foofu yu bëree bëri du feeñ ci bëtu nit ñi. Te li tax mu feeñ mooy njiit yi ñu Yàlla jox nga xam ni li nëbbu woon te ñu jàppoon ni ay homme d'état rek ñoo ko waroon a xam. Homme d'état saa njóobu faral di tekkee ni mooy ñi séq yëf di ca def li ñuy def te kenn du ko xam. Ñooñu lañ jàppoon ñooy homme d'état. Léegi nag lii lépp bu amee, liñ ciy bëggit mooy mu bañ a yem ci wax comme ni nga ko waxee nii, ñoom ñu wax ko mu génn ñu traité ko. Ndax damay seetlu bu fekkee ni dossier politique la.
Day gaaw. Xam nga Ousmane Sonko, boo seetloo dossier boobu ñu ko doon jiiñ naan daa sàcc portable, gis nga gars yi dañ koo taf-tafee dem chargé wax li ñuy wax àtte. Gis nga dossier mag Mame Mbaye Niang, taf-taf dañoo jàpp diffamation àtte. Dossier yi fi jaar yëpp gars yi dañ koy taf-tafee àtte ko. Kon maanaam li ñuy may temps des fois bu xawee jaaxal sama classe gi, loolu lay doon. Lu tax ñu may temps lii ba mu àgg fii? Lu tax ñu wax lii te mënuñu ko régler? Te lépp luñ fi tudd muy ay milliards mu jaar ci compte, wala dañ ko jàpp dugal ci ay gaal wat gas ba mu xóot suul, wala dañ koo dugal ci ay souterrain, wala fu ñu ko mën a dugal, bu ñu xësee xam ni lii jóge na fa mu nekk lu ñu war a régler rek, justice mën na ko régler ci lu gaaw. Ndax yow sa liggéey mooy boo xëyee taal sa oto ñëw solution liggéey si, wala ñëw Walfadjri liggéey si. Mais am na koo xam ne bu xëyee dossier yi képp mooy liggéeyam. Kon pour man yëf yi war naa mën a topp, war naa mën a leer ba nga xam ne bu ñu ko traité ba pare, après dañuy wax lan moo ci topp. Bu ko defee xoolu sénégalais yu bare bare yu wax ni kon lii lépp xewoon na ci ginnaaw ci suñu nguur, ñoom seen xol daal di mën a sedd. En tout cas li ma ci wax daal mooy ñii ñu fal moom doy nañu leen, te jàpp nañu bépp scandale bu ñu fi wax wala loo xam ne ak njuñ njaaj la woon, dinañ ko régler.
Incha Allahu rabbi. Alaaji, 2011 ba tey daanaka problème bi ci jamono yi Ablaye Wade la woon. Macky Sall ba mu ñëwee nag moom jéem na négocier affaire bi. Xaalis bi nu mu tolloon sax lañ ca am lu néew la ci xayma bi ñu defoon ne war na ñoom waa ArcelorMittal waroon nañ ko joxe. Ñu dem ba nag avocat yi nga xam ne ñoom lañ déggoon affaire yi sax dañ ci raxas seen loxo, ndax nee nañ yëguñu fu ñu négocier. Jour bi ñuy officialiser affaire bi si lañ ciy doog a jot.
Waaw, macha Allah. Xam nga réew mi maanaam musul nekk am réew. Waaw, ay gaay yu doon làqar ci rek, maanaam làqar ci seen mbiri bopp, maanaam musuñoo jóg ci defar mbirum réew mi. Maanaam dañ doon ñëw xool jafe-jafe yi fi ne, jafe-jafe yooyu ñu xool nuñ ci mën a lijjantee, lijjanti ko ci Xanaa xam nga loolu mooy système.
seen bopp.
Xam nga dafa am yooyu ay scandale lañu woon ci nguuru Ablaye Wade, ay ArcelorMittal ak coow yooyu, xam nga ay scandale la woon. Mais ñii biñ ñëwee da ngay gis ni
négocier
lijjantiku nañ ci ba noppi nag nëpp nëppal. Loolu mooy doxalinu système bi ni mu doon doxee, noonu la doon doxee. Maanaam problème yi yëpp tamit noonu lañ jàppoon ni yëf yi noonu la war a demee rek. Fi mu toll ni tey bu keneen ñëwaatoon noonu lay taf-tafale yenn problème yi nga xam ni amoon na fi yëpp ci ñi système bi bu doon ñoom ñoo ñëwaat. Taf-tafal yenn yi, xëcc ñenn ñi nga xam ni loolu la loolu concerné woon, dugal leen ci ñu ñëw rallier ak seeni nit ak yooyu, ñu continuer daa dee doxal. Loolu mooy pratique yi nga xamante ni bi mësoon na am. Léegi nag buñ demaatee ba indiwaat yëf yi teg ko ci taabal ji pour yëf yi leer, xam naa ni yeneen dossiers yi fi mu toll ni coow li mooy ñeneen ñi yoroon yeneen dossiers yi, comme que ñu ngi ci 2011 di ko làqat ci gars yi moom fi mu toll ni moom ñoom ñëpp panique dana am, danañ ne ñii di lijjanti lële, ñun ñii taxuñ ñuy wax, kon sunu bos moom fàttewuñ ko. Bon, man bokkuma ci ñi nga xamante ni bi dañuy jaaxle ak tiit ci li nga xamante ni bi mi ngi kii. Xam nga son bu expliqué na sànq ci li fi amoon, façon nit ñi doon taf-tafee, maanaam yenn yi ci wàllu yoon bu nekkee ci politique, maanaam niñ ko doon doxalee, loolu vitesse boobu ñu doon daw, maanaam dafa jaaduwut ci yoon ngay daw vitesse boobu. Parce que loolu sax dal na leen ci am na fu ñu àttee Ousmane Sonko mu war a mën a am nangami fan pour defi ji kii. Au lieu ñu may ko temps boobu, ñu wëlbatikuwaat def la nga xam ne pour xañ ko loolu sax. Waa affaire Mame Mbaye Niang bi, comprendre nga, te am na temps pour mën a bàyyi ba per, mais ñu football loolu, maanaam ñooñu jaar du ñoon ci yoon, maanaam sëfoor lañ yoon yoo xamante ni bi.
Dañ doon mbëkk rek.
Maanaam dañuy mbëkk rek seen yoon ci lii mooy lan. Moo tax nag pareen saa yi ñu bari dañuy bëgg maanaam yoon doxee noonu fi mu toll nii, te loolu doonutoon yoon, loolu kenn mënu cee sukkandiku, parce que loolu benn waay la woon bu doon dem ci ay bëgg-bëggam rek di wut ñu ko mën a doxal. Léegi nag moom la doon tuddee ne lii bu ñu waxee mu ne yoon a wax lii, parce que am nañu ko defal, mais loolu nekkutoon yoon, comprendre. Donc nag am réew moom pour tabax ko faw ngay xool yi fi woon. Omar expliqué na la sànq ci yu bari yoo xamante ni bii renégocier waat, gars yi renégocier waat nañ ko, mu wóor la ni ñi daan def yëf yi laloon nañ ci leneen.
Comprendre nga? Maanaam xam nga négocier, maanaam da nga daan jox son yi bu mu négocier, nga ne ko négocier lii, mais son yi bu moom li nga ko jox noonu daa mën na la cee sax ñaanal ñu jërëjëf fay ci li nga ma jox may négocier nii, macha Allah, li ngay def ni vraiment lii sak la, lii nga ma def ni yaa ngi may sagal, yaa ngi may kii. Maanaam moom ci négocier bi moom jàpp na ci la war a jaaree tedd, te dañ ne ko négocier pour que maanaam moom gisul ci intérêt Sénégal, même njariñam li mu ci war a am, loolu lay xool. Négocier yi fi daan am façon yooyu la, damay négocier kii. Xanaa xam nga ñi ñu doon négocier sax xam nañ ni ñii bëgguñu seen réew, mais seen bopp lañ gën a bëgg ci réew mi. Maanaam li ñuy teg yëpp saay xoolal, lii mooy kii bi, buñ jaaree ci procédure bi nii ngay def, da ngay joxe lii, lii ak lii, waaye nag.
Waaw, parce que fi ñu jógee, fi ñu daanu si moom dafa lii.
Foofu la ñu mës a daan.
3300 milliards.
Waaw, loolu mooy Waaw, gis nga 90 milliards duñ la wax, gis nga la ñu encaissé sax boo defu ndax mooy ëpp la réew mi encaissé.
90 milliards.
Waaw, ñoom duñ réew mi daanaka kii la rek di du li ñuy encaissé mooy ëpp li réew mi di encaissé. Ñuy négocier yenn yi, donc nag loolu ay mbir la yoo xamante ni bi yàlla na Yàlla mottali.
Amiin, enquête bi dina wéy ndax Juge bi convoqué na ñett ci ñoom.
Incha Allah.
Incha Allah Yàlla dina Waaw, dana leeral lépp ci kàttanu Yàlla.
Nañ leen càmbar ñoom ñëpp.
Xanaa rek jox leen di daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.